Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci jàngat. Jàngat bi nag ñu ngi koy jëme ci réseaux sociaux wala médias sociaux yi nga xam ne ay at a ngi nii ñuy wax naan dañ ko war a réglementer, dañ leen a war a régulariser, dañu war a assainir secteur bi. Naam, lu ama am solo la, waaye itam lu jara xalaat la. C'est faisable mais difficilement, ndaxte ñi koy doxal daal am nañu seen ligne de conduite bopp, am nañu seen feuille de route bopp boo xam ne du Sénégal moo leen koy dicté wala benn pays africain wala benn pays boo xam ne pays sous-développé la. Voilà, loolu itam élément la boo xam ne il faut ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ndaxte muy Facebook, Instagram, YouTube, WhatsApp, Messenger wala beneen réseau wala beneen plateforme, serveur yi koy doxal nekkul fii ci Sénégal, nekkul ci benn pays ci pays africain yi wala pays arabe yi. Ndaxte ñun moom li ñu dal mooy li Serigne Cheikh Tidiane Sy waxoon ne tubaab yaa ngi defar rek ñuy nafar, maanaam alxuraan bi daal, alxuraan bi suñu mode d'utilisation ak bu tubaab bi bokkuñu. Ñun dañuy nafar daal, tubaab yi defar. Ñun côté spirituel bi lañuy jël, ñoom ñu jël côté scientifique bi. Moo tax découverte scientifique yeeg invention yeeg ci wàllu technologie, tubaab yi liñ siy def, ñun xaaju xaajaat ba duñ ko si def. Donc c'est bien beau nag ñu assainir li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi, fexe ba ñuy saaga bàyyi saaga yi, ñi nga xam ne dañuy promouvoir la médiocrité wala la sexualité wala des actes contre nature, ñu fexe ba loolu ñu bàyyi ko ci, ndax loolu itam dafay yàq société, dafay am impact ci éducation wu xale yi bu baax a baax a baax. Loolu moom lu jara freiner la, ak ñi nga xam ne dañuy wax ay kàddu yoo xam ne mën na indi atteinte à la sûreté de l'État, wala ñuy def offense au chef de l'État, wala ñuy indi kàddu yoo xam ne dafay déstabiliser li ñu tuddee la cohésion sociale wala la paix wala la stabilité nationale. Loo xam ne daal dafay xëtt, dafay yàq jàmm ak dal ji ci réew mi. Loolu ko koy def ku ne war nañ la freiner, wala koo xam ne da ngay ñëw di désacraliser ay chefs religieux wala yu mel noonu, wala désacraliser loo xam ne ay valeurs religieuses lay doon. Loolu moom wax dëgg Yàlla kenn du ko cautionné, kenn du ko cautionné wax dëgg Yàlla. Waaye nag kanta di ko réglementer, indi ay mesures restrictives yu strict, yu sévère, loolu moom baaxul, ndaxte dañu war a fexe rek ba ñi nga xam ne def nañu ay études académiques conventionnelles, formelles, ñu am opportunité pour seen xam-xam ñu mën koo partager ak nit ñi, de même que ñi nga xam ne am nañu xam-xam mais defuñu yenn études yi. Ndaxte damay wax ne xam-xam jàng bokk na ci yi koy maye, mais du jàng kese moo koy maye. Ndaxte comme niñ koy waxee, ginnaaw François Mitterrand nommé woon na benn premier ministre bu nga xam ne certificat d'étude rek la amoon, étude am weesuwul niveau élémentaire. Donc kon suñ jëlee koo xam ne cursusam weesuwul niveau élémentaire, ñu def ko premier ministre, mu def ay résultats yu baax, mooy wane ne léeg-léeg yenn xam-xam yi mën naa bañ a aju ci jàng yu sori, donte nag dañuy encourager nit lu mu gën a mën a jàng mu def ko, mais itam diversité itam day am ci lu ne. Waaw, Yàlla moyen ak voie yi muy joxe xam-xam da ko diversifier bu baax a baax. Bu ngeen xoolee Chine, seen développement bi ñu yore wàllu technologie bi ak yooyu, ñu ci bëree bëri mën naa am sax yenn jàng yi, yenn cursus yu sori yi amewuñu ko.
Boo xoolee États-Unis bi nga xam ne mooy grande puissance mondiale, ci wàllu ay CV yi naan la ay yenn diplôme nga am, duñ la ko laaj, compétence la ñuy laaj. Am na benn waay boo xam ne sax wax na ko, nee na dafa mas a dem ci ambassade u États-Unis doon fa wut liggéey. Dañ ko faa jëloon sax pour liggéey. Nee na moom ak ñim àndaloon ñëpp ñu war a nekk ay camaradam ci liggéey boobu. Bi ñu àggee di présenter ay CV yu riche, ay diplôme tel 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 tel, xam nga dañ leen wax ne teg leen fële seen diplôme yi, ngeen ñëw ci pratique bi, parce que di nga gis quelqu'un ku nga xam ne qui est bourré bourré de diplôme, mais théoriquement taxaw na, mais boo ko dugalee ci terrain bi ne ko pratiquer rek, da ngay gis ne dafay am ay limites. Nga gis koo xam ne yorul yenn diplôme yi, mais au plan pratique dafay nekk ku efficace. Loolu itam lu jara jara bàyyi xel la. Donc kon mayal ñëpp seeni chance, mais boo fi ñëwee rek ne ku jaarul CESTI wala beneen institut de formation en journalisme waroo quand même créer benn page Facebook di ko développer di ci, parce que boo xoolee YouTube tey, YouTube par exemple, ni muy doxee, day promouvoir li nga xam ne mooy compétence nit ñi, ndax bokk na ci critères yi nga xam ne moom lay exiger pour nga nekk youtubeur. Danaan la xoolal sa propre contenu nga koy doxal. Propre contenu boobu nag, da ngay xool sa domaine de compétence. En fonction de yow sa domaine de compétence ci ngay créer sa contenu. Ki nga xam ne ci coiffure la aay, mu ñëw di ko jàngale. Ki nga xam ne menuiserie la aay, mu di ko jàngale. Ki nga xam ne ci wàllu aviculture la aay, nga yor sa benn poulailler di yar say ginaar, say pigeon, say nangam nangam, nga ñëw di ko wane, di partager ak nit ñi say expérience. Donc selon domaine de compétence yu wuute yi rek, loolu YouTube dafa ñëw pour di ko promouvoir. Nit nag mën na am ay compétences yu bëree bëri sans pour autant mu am diplôme académique wala professionnel wala nangam. Waaw, loolu moom système français bi mooy doxe noonu, mais États-Unis doxewul noonu, Chine itam doxewul noonu. Du ñu miser ci ay diplôme de trop, donte nag lu baax la, mais monde bi itam dafay dox di jël ay mutation yu nga xam ne un jour viendra sax li ma lay wax dina gën a leer. Compétence mooy gën a dox ka ay am nga lijaasa bi wala baleen wala nangam nangam. Loolu gis nañ ci ay exemple yu bari. Kon li ma bëgg a wax rek mooy médias sociaux yi du ay fo, mais entreprise la. Nit da ngay créer sa chaîne YouTube di ko doxal ba mu nekk une grande entreprise de média, wala sa page Facebook wala Instagram wala TikTok wala yooyu. Ñu bari nag ñoo ko jàppe ay fo, mais lu sérieux la, surtout nag su fekkee da nga ciy def formation di professionnaliser say yëf. Donc man li ma gis mooy koo xam ne am nga benn compétence bi te xëy na amoo lijaasa bu ñu assainir, ñu may la opportunité nga def formation. Benn waaye wax na ko, nee na léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa nekk benn marchand ambulant wala ku nekk marché Sandaga wala beneen di jaay, fekk il est super intelligent. Waaw, mu nekk intellectuel bu mag aussi. Waaw, mais dañu koy xañ ndax amul lijaasa bi. Ñooñu nag, pour Sénégal mën a développer, il faut ñu intégrer leen ci système bi, ñu formaliser leen. Waaw, ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur informel bi, ñu formaliser leen, defal leen ay formation yu accéléré, ndax mag yi itam doo ko dugal ci école muy topp benn cursus bu nga xam ne day jël ay 10 ans, 5 ans nangam, mais formation rek accéléré jox ko li nga xam ne moom la soxla. Kon booy assainir, da ngay offrir ñi nga xam ne am nañu ay domaine de compétence di ko partager ak nit ñi, dégg nga, nga may leen ñu gën a outillé wu ci ay xëy na règle déontologique yeeg nangam nangam. Loolu moom gis naa ko, gën leen a conscientiser, gën leen a sensibiliser ci yenn yi. Mais di nga gis koo xam ne nag am na ci ñu bari. Gis naa koo xam ne patron de presse la, te tey jii jaarul ci benn école de journaliste.
Waaw, mën nañu jël exemple Sidi Lamine Niass, nee woon na journalisme nekkul métier de profession ci moom, waaye métier de passion la ci moom. Te tey kuy cité ñi nga xam ne, waxuma la les grands journalistes, mais les pionniers de la presse privée nationale, munoo ko wax te waxoo Sidi Lamine Niass. Donc yooyu itam lu jara bàyyi xel la. Man daal li ma gis mooy ñi nga xam ne dañuy saaga, di yàq der, di wax loo xam ne mën na indi guerre wala mën na nasaxal dal gi am ci réew mi, ñooñu mën nañ leen a localiser leen, détecter leen, fexe ba tege ci ñoom ay sanctions, mettre leen devant leur responsabilité. Mais ñi nga xam ne nag dañ cee nekk, kii ci wàllu commerce, wàllu business ci la aay, muy partager ak nit ñi ay compétence am, dégg nga, kii ci wàllu togg la aay, bari na ñuy jàngale togg, dégg nga, kii ci wàllu couture la aay, kii ci wàllu agriculture wala élevage wala pêche la aay. En tout cas daal, kenn ku ne sa xam-xam, kii day jàngale alquran, kii day jàngale lasaraar, kii day jàngale wàllu musique, wàllu danse professionnel wala nangam nangam. Quand même ñu fexe ba ñu seddoog nit ñi seen xam-xam. Su fekkee nag ci côté communicationnel wala côté déontologique am na lu des, ñu leen di offrir ay opportunité, ñuy def ay formation, di gën a outillé wu ci fànn boobu. Loolu daal laa gis. Mais bu ñu fi waxee ne dañu assainir, ñu jël des centaines de pages Facebook wala des milliers des milliers de pages Facebook wala chaîne YouTube wala compte Facebook wala Instagram ne nañ ko tëj ndax seen boroom dañoo war a fournir ay dossier tel tel tel, mu doon diplôme tel, nangam nangam yu jafe. Ah, dana xaw metti nag, dana xaw metti. Te di nga gis koo xam ne nag ay diplôme am soriwul wala amu ko sax, mais mu gën a efficace ki nga xam ne dafa am diplôme yu kawe kawe. Am na koo xam ne da ko doon wax sax, nee na moom dana am ñu muy former ñoo xam ne ñoo ko gën a diplômé fuuf, mais lam leen di former dañ cey gis seen bopp. Looloo tax daal lu mat a teey la, lu mat a teey la. Buñ ci demee ak doole, nañ ci demee ak dal. Waaw, nañ ci demee ak dal ak tekki ak teey rek. Jaa ngeen jëf, wasalaam.